Du bokk ak nga xamante ne amaana am na benn liberté bi, parce que xam na ne président bi nii amul lenn lu mu ko mën a sonal, am ku amul fu mu ko mën a créer la. Loolu moo tax ñu ne war nañ ci indi ay joyanti ba magistrat yi ñoom seen biir ñuy gérer seen ay carrière, mu bañ a doon président de la République bi buñ la santee dara nga bañ, ñu jël la, affecté la fële, dugal la frigo, sonal kii, def na le, def na le, ñi am promotion, ñi duñu am promotion. Loolu lañ ne loolu lañ war a dakkal. Suñ ko dakkalee nag, dina doon benn jéego boo xamante ne ak pouvoir bi nga xamante ne ñi ngi ñëw, dina tax nag mu doon ay compétition seen biir. Yenn postes yi ñu def koy appel à candidature, ñu déposer, ñi war a bokk bokk, les plus méritants daal di occuper poste yooyu. Loolu dafay tax ku fa toog doon ne président bi moo tax mu def ma fi, parce que fii lañ gis cu Macky Sall ay ñoo xamante ne ay juges yoo xamante ne ay magistrats yoo xam ne dañoo nekkoon en détachement, nekk feneen. Benn procès am, ñu daggee fële, indi leen ñu àtte.
Ñu nominé leen.
Ñu indi leen ñu àtte, pare ñu yóbbuwaat leen feneen. Donc yooyu yëpp pour man ay mbir la yoo xam ne lu tax justice bi am image bi ñu koy xaaree. Donc su fekkonte ne am na fi yeneen yoo xamante ne mi ngi am si biir, ngay gis ko xam ne da nga koy indi rek pour mu def liggéey bi, après mu dem. Yooyu lañ ne on ne veut plus de ça. Léegi nag pour ñu jëlee ko fi, il faut que mu doon am ay réformes yoo xam ne dañu ko def en profondeur, maanaam ñu bàyyi leen ñu am liberté bi, am latitude di organiser wu seen biir, di xool naka lañ koy doxalee, tout en ayant des garde-fous. Garde-fous yi nag mooy li nga mooy ñi nga xamante ne magistrat yi doo leen doo toog rek nga ne magistrat yi ñoom ñoo moom lépp, ñoom ñooy def lépp, ñoom ñooy def. Non, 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 mais da ngay fexe ba à ce que lépp lu jëm seen carrière mu doon groupe boo xam ne ñoo koy gérer, ñoom magistrat yi ñoo koy gérer, seen wàllum liggéey ak yëpp ñoom ñoo koy gérer. Parce que lu groupe di gérer du bokk ak loo ne par exemple le président du Conseil supérieur de la magistrature, nga génne fa président bi, teg fa keneen, jox ko doole bi président bi am. Su boobaa kooku nit mën na jaar ci ginnaaw defloo ko loo xamante ne benn nit nga ko def mu jàll. Dañ ne na doon loo xamante ne mu mën doon une gestion collégiale, wala bu doonu gestion collégiale, nit ki balaa moo am doole sañ-sañ moom kese, il faut que mu am ñeneen ñoom dañ ciy teg loxo, te ñeneen ñooñu duñ bokk anam bi ñu leen di tabbee. Donc façon de faire ak pratique yooyu noonu, suñ ko organiser, xool nuñ koy defaree, amaana mën nañu am justice boo xamante ne bu tëjee njaaxaanaay lay doon, bu mucc ayib. Bien vrai que justice bu parfaite amul fenn. Gis nañ la xewoon ca États-Unis.
Chaque jour ay erreur mën na am.
Chaque jour ay erreur mën na am maintenant, mais li ci ëpp solo rek mooy perception bi Sénégalais yi amoon, fexe ba dootuñ ko amati. Et je pense que dem na ak régime bi fi jógee. Bon, demagum na pour le moment, parce que am na fi ay signaux yu commencé woon di génn. Mën nañ citer Ousmane Diagne mi, mën nañ citer beneen soxna si nekkoon foofu tamit, Marème boobu nekkoon ca Cour suprême également. Y a aussi le cas de Sabassy Faye, juge Thione. Am na fi ba léegi ñoo xamante ne tey jii ils ont su rester debout ak lépp loo mënta waxal. D'ailleurs ñooñu sax ñoo taxoon bu ñuy wax duñ ne magistrat bi, dañ naan am na ci, am na ci, parce que à chaque fois bu ñu demee fenn dañuy gis ko am day jóg taxaw lànk. Donc mais toujours est-il que rek c'est un problème de système, parce que Abdoulaye Wade mi ngi ko fi doon wax, am na juge yoo xamante ne bon, boo leen comme ay esclave lañ, boo leen libéré sax ñu dem ñëw takkaat seen bopp, jébbale seen bopp. Donc loolu xam nga question de personnalité la. Waaw, question de personnalité la et d'éducation. Waaw, loolu moom je pense que c'est très important, parce que je pense que c'est les cheveux du lac Dogar moom moo ko waxoon ak Alain Peyrefitte, mu ne l'indépendance de la justice, c'est une question d'éducation et de personnalité. Éducation ak personne la. Am na nit ñoo xamante ne tey jii kenn mun loo leen def loolu ñu bëggut a def, c'est parce que yaree nañ leen ko. Am na ñoo xam ne seen personnalité ne mayu leen sax seen liggéey ka nga naan laan defal nii wala xoolal fii. D'ailleurs bu ñu ko xamee, dañ leen di teel a écarter, teg leen nële, parce que du ñu leen bëgg associer si dara, parce que xam nañ ne ñii c'est des gens yoo xam ne nii lañ def, kenn mënu leen def loolu ñu bëggul. Ñooñu nag mooy ñoom ngay gis daanaka amuñu promotion, demuñu fenn, kenn avancé lu leen. Mais mbir mi Sénégal am na fu mu toll woon foo xamante ne moom kenn mënu ci woon dara. Fa la bout de changement dafa doon mi ngi mel ni Conseil constitutionnel, situation bi mu toll woon rek. Foofu moom mënu woon def lu dul rek def li nga xam ne yoon moo ko woon, parce que yóbbu woon nañu si situation boo xamante ne ce n'est plus ñoom Mamadou ak ñi ñoo maîtriser woon affaire bi. Ah, man mii dama doon xëy taal sama machine, mu ubbi ko, mu ubbi code électoral bi, ubbi code de procédure pénale bi, ubbi code pénal bi, nga lire, nga xool, nga dem article 92, mu wax la décision Conseil constitutionnel bi ak yooyu noonu yëpp, nga jàngat, nga xam ne lii rek la fi mën a appliquer, jeex na, mënatuñoo dellu ginnaaw, gars yi jël nañ. Donc après bi ñu di expliquer naan non conseil bi, ma ne non, amul fu mu mën a jaar, lan la koy layalee? Amul. Donc yooyu moo tax ma jàpp ne dañoo mujjee ba def ñu ñëpp ay juriste. Après nag ñu mujjee tënk seen bopp ci juridisme boobu nga xam ne moom la ñu exposé. Après bu ñu xàccee rek gars yi xam fa ñu jëm. Bu ñu xàccee rek ñu xam fa ñu jëm, parce que ñëpp dem nañ ba roode si.
Effectivement, c'est important. Alors Moustapha, dama bëgg ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ni moom mooy acte yi nga xamante ni le nouveau président commencé na ko poser ak premier ministre am. Xëy na am na ci ay polémiques yu ci am. Premièrement, gis nañu loi bi nga xamante ni président abrogé na ko, Bi mu egsee muy dernière nomination yi nga xam ne njiitu réew bi def na ko ak yeneen décision yoo xamante ni commencé nañ ko jël petit à petit, même su fekkente ni jur na polémique. À la limite, sénégalais ils se posent la question: est-ce que réellement ñun xam nañ aussi li ñu bëgg? Chasse aux sorciers warul am. Gis nga démb le cas de Mame Mbaye Niang, ba mu génnee sortie bi mu def ci rapport boo xam ne jur na fi ay émeute, jur na fi ay coow, IGE, IGF. Tey bu ñëwee ba au dernier moment mu taxaw ne carrément même buñ ko woowee sax dafay dem wuy ji, amul leen lu muy jiixi jaaxa si ba ñëw wuy ji. Tey mu mel ni compte rendu moo am entre ñaari gouvernement sortant bi ak gouvernement actuel bi. Donc mu bëggoon nga ñëw rek ci benn synthèse bu gàtt ci acte yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy posé ak réplique bi nga xamante ni moom la nouveau opposition bu bees bi, la nouvelle opposition, moom la ñuy acté.
Waaw, mais xam nga duñ toll situation boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo fi jógee dañuy bëgg wane ne ñoom seen xel dal na, seen ginnaaw bandang na. Ñii ñëw tamit dañuy bëgg marquer seen territoire. Moo tax tey ñi fi jógee lenn rek la ñuy am mooy pour wane benn image wala koo xam ne dafa tiit wala koo xam ne dafa jaaxle wala ko jannaxe. Moo waral nga gisoon ñeen ñi njëkkantu di dem OFNAC di wane non, man déjà mus ñi naan musuñu maa dénk, man musumaa def nii. Donc dañuy jéem a rassurer ñi nga xam ne ñoo di seen ay jegeñaale, waaye tamit di rassurer ñi nga xamante ne ñooy autorités yu yees yi. Mais li am ba des mooy président bi nii bu dindi woon, bu abrogé woon décret yi nga xam ne président Macky Sall jël na ko, ma xamante ne bon, kon dese naa mat li mu doon, parce que munoo comprendre.
Donc yow da ngay accepter loolu. Da nga ko da nga ciy ànd.
Non, mais bien sûr. Non, mais bien sûr, yow munoo accepter lan la yow nga dem di sëy benn këy, ñu fase la, nga war a dajale say bagage génn, nga ne damay ndugg ji, ñëw nduggal kële, taajal ko doog a dem. Amul sens. Boo ko taajalee, est-ce que dina ko lekk sax wala lu mu bëggoon koy toggal? Fase nañ la, doo jël say bagage nga génn. Ñu ne la suba horaire bi bu ñëwee 10 heures waru la fee bàyyi. Nga ne déedéet, damay taaj ndékki ba pare, damay taaj ndékki, defar kër gi doog a dem. Ku la ko sante? Li mu doon laal noonu ak li mu doon manipuler, yoonam nekku si, parce que depuis bi résultat provisoire yi génnee, bien avant moo génn sax, bi première tendance yi génnee rek, boobu li ko war dafa nekkoon comme ku nekk ci idda, dafa waroon toog jàpp njàmburam, dara war ko woon ci kër googu. Léegi nag bu fekkente ne jël na ay décision yoo xamante ne di laal ay justice yoo xamante ne kenn xamul lan la siy jublu, maanaam mel ni kiy ruube kooku, boo ñëwee nga mat li nga doon, da ngay daal di effacer lépp, parce que lu loxo def loxo moo koy dindi. Foofu moom amul lenn loo xamante ne gis naa nag ñu def benn communiqué di ko ñaawlu. May leen noonu li président Macky Sall def ngeen waroon a ñaawlu laataa ngeen di ñaawlu kii delloo ko ginnaaw, parce que fii nit ki boo cofee cëram rek mu gis boppam. Askan wi mënuñu koo fal. Yow bàyyi bi ñu la joxoon jeex na, nga war a dem ngay laal si li ñu jox kële. Bon, c'est vrai, nit ñi dañuy daal di gis seen bopp. Beneen mbir bi nga xamante ne moo ci am mooy coowal Mame Mbaye Niang boobu nga expliqué ak ñeneen, Mansour Faye ak ñoom ñëpp, ñu ngi commencé coowal Prodac bi nii ak na. Li am ba des mooy ay dossier la yoo xamante ne fa la budda dafa war a leer, te reddition des comptes bokkul ak chasse aux sorcières wala chasse à l'homme. Xam nga lu tax? Code de transparence moom moo wax ni boo ñëwee li nga njëkk def mooy nga def état des lieux. Mais état des lieux boo ko defee, di nga ñëw xool kii lan la fi bàyyi, am na ay pax, rafet na, tàlli na, wala am na dëng, jub na, loolu lépp da nga koy def. Léegi nag boo ko defee nag, après amaana nga gis loo xamante ne am na ay jëfu jox njuur yoo xam ne jaarul yoon, su boobaa nga jébbal ko yoon. Soo gisee ne lépp nickel, nice, wala am na ay tuuti erreur yoo xam ne mën nañ ko rectifier, nga bàyyi mu dem. C'est aussi simple que ça. Mënoo nekk ci kër ba génn dem di delloo caabi te kenn du xool ndax lavabo bi dammul, bunt bi loke bi yàqu. Loolu mënul nekk nag. Loolu moom wax dëgg Yàlla di ko wax bëgg ko tuddee chasse à l'homme, je pense que wax ju yàqu la. Ak lépp lu ci mënta am mooy reddition des comptes dina am. Léegi ñi nga xamante ne nag moom Yàlla nattu na seen gestion am ay erreur, su boobaa dañuy répondre de leurs actes, su mu jeex, c'est aussi simple que ça. Mais bëgg tuur la xelul nit ñi, parce que par exemple ku mel ni Mamour Diallo, boo jëlee dossier bi nga indi ko teg, mën nañ ne ah, Ousmane Sonko la concerné woon. Nga indi dossier Mame Mbaye Niang teg, ñu ne Ousmane Sonko la concerné woon.
Effectivement, parce que depuis démb gis nga nit ñi ñu ngi commencé di wax ne Ousmane Sonko dafa nekk di jéem a dëggal que ni li mu doon wax si moom ak Mame Mbaye Niang ba mu jur seen procès bi ak amende bi ñu ko si defoon ak yëpp, dafa bëgg a jox boppam dëgg.
Non, mais du question jox boppam dëgg, mais na ko jox yoon. Man loolu lañ wax: bu amee dëgg, yoon jox ko ko, bu Mame Mbaye amee dëgg, yoon jox ko ko. C'est aussi simple que ça. Nañ ko jox yoon. Ya on a des enquêteurs chevronnés. Bu ñu sëggee ci dossier bi, rapport bu xool kan moo jël ak ku jëlul ak lu ci xew ak lu ci xew. Bu moom bu jëlul, bu dee keneen moo jël, ka jël ñu dem topp ji ko. Je pense que loolu mooy débat bi. Mais bu ñu ko bëggee réduire entre Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, Mamour Diallo, problème dafay am. C'est des dossiers yu ñu fi tegoon la, mu am ay confusion, ñu def enquête parlementaire yu ne ñu jëm ko def, amuñu woon chance pour ubbi dossier bi, sénégalais yi gis ko. Cette fois-ci nag am nañ chance parce que ñoom ñoo nekk aux commandes. Comme ñoom ñoo nekk aux commandes, li leen war mooy ñu ubbi ko teg, Ñu xam fan la dëgg gi féete. Man, je pense que foofu lañ leen di xaare et j'ose espérer que dinañ fa yegg.
D'accord, aca Mamadou.
Waaw, Lalla, man en fait dama jàpp ne le président sortant, 2012 bi mu fi nekkee.